Ayo, sikayana lebo.
Ban façon jabar laa am man? Wax naa ko ba tàyyi, saay boo yeewee ci suba, balaa ngay defar ci biir néeg bi, defaral ëtt bi. Mais gan bu ñëwee ñu ruus. En tout cas, lii moom du yoon. Lii moom wax dëgg Yàlla du yoon. Mais fii la may fekk, bu soobee Yàlla. Fii la may fekk. Ah non, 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 non. Ba kañ?
Ça va pas?
Oui, ça va bien. Ça va très bien.
Bien.
Allez, ça va, wàcc nga?
Yaa ngi toog?
Naka yi tey?
Ça va.
Jëlal chaise bi nga toog. Ça va?
Ça va bien.
Naka jàng bi? Sa yaay wax naa ko ba sonn. Saa bu ma waxee ngeen ne paa bi dafa compliqué. Te or ko du loolu. Lu may wax ci sama dëgg laa nekk. Lii du yoon. Gis nga lii? Lii yoon la.
Waaye liggéey baa ko bëri rek.
D'accord, merci.
Moom kenn la fi.
Ah, Kenn la.
liggéey bi daa bëri.
Kanta yow nag, bic ba, cahier ba, école ba, laa la sant.
Dégg naa la, papa.
Dégg nga ma? Ñeewoo sa benn morom. Def naa lépp ci yow. Donc bu ma rusal.
D'accord.
Bu ma rusal.
Dégg naa, bu soobee Yàlla dinaa fi taxaw.
Très bien.
Du ma la mës a rusal.
Wol ma sa yaay si waañ bi.
Ok.
Gaawal, man fu ma ne nii doxul. Na gaaw. Parce que lii moom du yoon. Lii dina xam tey may kan.
Foo ko mënta fekk day wax rek. Salaamaaleykum, nijaay.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi toog?
Maa ngi toog. Maa ngi toogal. Merci. Naka yi tey?
Alhamdulilah rabbil alamin.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér kay.
Bu ñu tàmbalee mariage ak yow ba tey, est-ce que mus naa mer ci sa kaw?
Ah, musta am moom.
Loo tax bu ma waxee doo nangu si samay conseil?
Waa nijaay nag, lu xew?
Non, du li xew de. Li yoon la lii.
Nijaay, man kat bu ma yeewu ba léegi, chambre bi laa doon nettoyé, ma pare ci dem ci biir waañ bi pour ma bébé Aïcha benn ëtt bi avant que muy jàngi.
Bàyyi ma bébé Aïcha waay, bàyyi ma bébé Aïcha. Bu ma waxee nga bébé Aïcha, bu ma waxee bébé Aïcha, bébé Aïcha cahier bi ak bic ba laa ko sant, ah.
Nijaay.
Leer na.
En parlant de bébé Aïcha.
Ok.
Nijaay, ñun dañ laa war a sant gërëm la. Ndax gis nañ bu baax ni ñu taxawoo. Ñëw ñu suñu benn moroom. Bébé Aïcha biy jàngi, oto moo koy yóbbu te moo koy indi. Man même chose. Ñëw ma sama benn moroom. Kon ñun dañ laa war a gërëm, nijaay. Léegi xam nga lu may def? Bàyyi rek ma dem yekk añ bi ñu añ, ndax xam naa ne instant yi dangaa xiif te man xam naa la bu baax, nijaay.
Waaw, xiif naa, wax dëgg la.
Bàyyi rek ma dugg.
Mais nag ma rek nii mer naa.
Nijaay, bul mer, su ma andee ndaw bu sedd bi, sa xol dina sedd, maa ngi ñëw.
Mu leer. Waaw, waaw. Waaw. Nii la moom, sa jëkkër moom bu meree moom, nga wax ko ay kàddu yu neex. Waaw.
Lii la ñuy wax góor gu baax.
Xaaral ma dem jàpp.
Day gérer njabootam ni mu waree. Lii laa bëgg si góor. Góor day galanterie.
Sa waay moom tricher kat bu mag a ngoog. Toldo, tricher rek lay def.
Bari yow doo tricher yow mi.
Non, yow xam nga ne man suma monsieur bi sax dem na tellement benn instant wóolu ma, mais gis nga bu mu jëlee suma kayit bi, si la xam ne ni waaye waa ji nag kii du tricher kat.
Ma waxtuma loolu sax.
Waaw.
Daa am lu ma bëgg a laaj.
Waaw, lan moo xewaat encore?
Ça fait combien de mois bu ñu génne ba léegi?
Waaye nee naa la bàyyil di andi débat boobu noonu. Bu ñu nekkee si beneen débat, bàyyil débat boobu.
Ah non, man damaa ñaaw jot.
Ci lan?
Damaa ñaaw jot de.
Ci lan?
Parce que ça fait 3 mois yu nga xam ne damaa yëg si man lu nga xam ne bokk si man.
Waa léegi waxee ma, ma xam lan la, lan moo xew?
Bu ma ko xamoon duma la ko nëbb, xam nga ko. Bu fekkee lu may xalaat loolu la, sànq bi na ma rey.
Waaye nee naa la bàyyil di andi débat paa bi si suñu waxtaan. Paa bi moom mu ngi ci këram rek, bàyyi ko foofu.
Foog ma andi ko.
Ñun ak suñu débat boobu la, nañu continuer suñu débat, bu ñu paree ñu dem, n'est-ce pas?
Foog ma andi ko. Bu ma ko andiwul du baax, parce que paa bi amul lu ma defalul si kaw suuf ngir ma jàng.
Dëgg la.
Lu nekk Defal na ma ko ngir ma jàng.
dëgg la. Léegi amul problème.
Bëgg ma kaa décevoir de.
Xam naa loolu bu baax, waaye léegi xam nga nu ñuy def? Léegi nañu doxantu, ñu dem ci buvette bi fee. Xam nga loolu moo gën a am solo. Paa bi moom bàyyi ko foofu rek. Yow xam nga moom paa bi moom.
Si on te met sur le bon chemin, tu disais non, c'est des rigoles. Mais un jour viendra, il faut attendre ce jour. Attendez le jour.
Ñëwaat naa encore de ak sama coono ak sama naqar. Li nga doon ku baax, Yàlla du la may benn benn jëkkër bi nga xamante ne Man mii sama jëkkër bi sama yaram bi yëpp la yàq. Mënatuma am benn respect ci kanam samay morom. Bu ma waxee rek ñu ne ma yow moom nga xamante ne yow meloo nii, doo sol lu baax, doo nii, doo naa. Man mi sax dama dem sax ba gàcce sax. Ah, lii de xaw ma fu ma koy waxee. Waa nijaay, noo may rombee ni te doo ma nuyu?
Eh, yow xoolal ëtt bi lu mu mel. Lii la ñuy wax jigéen bu njool sëgg da koy jëf. Ah, amul lu ma deful ci yow. Sama ëttaa ngi nii, xoolal ñii, xoolal ñii. Man damaa rus sax.
Nijaay, gis nga su ma toogee doo ma dëgg bu baax. Xaaral ma taxaw na nga mën a ma gis.
Daa kon yaa ma gën a njool de.
Déedéet, dinaa la ko won na maa la sut nag de, mais dinaa la won ni tey la tey nag, tey laa la nar a wax nag dëgg dëgg lu xew. Nijaay, yow xoolal yow li nga sol ba nga teg si verre. Xoolal man ay sagar yi ma sol. Nijaay, est-ce que sagar yi mën naa ko sol ma fekk sama moroomi jigéen yi fu ñu nekk? Est-ce que mën naa toog ba nawle samay moroomi jigéen yi fu ñu nekk? Nijaay, loolu laa bëgg nga wax ma. Nijaay, yow joxatoo dara dara, lu ma def rek nga ne baaxul.
Kon da nga may jaay ci mbooloo mi.
Dinaa la jaay, mérité wuloo def lu baax.
Xaaral ma dem grand place te ñëw fekk.
Waaw, yow demal grand place, boo ñëwee tam fii nga may fekk.
Ak maa bëgg góor guy protéger jigéen ba mel ni musuwaar wala sax benn imprégné si période woor nawet. Maa ko bëgg.
Bàyyi rek ma toog ma taal sama télé, jàkkaarloog novelas di seetaan. Ah, télécommande bii sama nijaay daal bu ñëwee war na ma kaa changer moom. Eh, télé bi nga xamante ne mënul sax. Ay waay, lii moom lan moo ko fi jar? Dama kaa sànni.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi toog.
Waaye mbaa jàmm? Toogal. Bébé Aïcha, lu xew?
Damaa jaaxle.
Jaaxle sama biir kër?
Damaa jaaxle trop.
Daawee ma bopp.
Ça fait 3 mois yu nga xam ne damaa am retard samay
3 mois yow gisoo sa règle? Bébé Aïcha, est-ce que xam ngeen li la dal? Bébé Aïcha, est-ce que xam ngeen dangaa ëmb?
Ëmb? Moom bëgguma ëmb.
Bëggoo ëmb nga def li nga def, ma naan man bëgguma ëmb. Waaye léegi wuyu ma, siggil, siggil te nga bàyyi sa jooy yi nag, siggil, siggil nag yow tamit, siggil. Wuyu ma, defal nii. Li am am na ba pare, kenn mënu ci dara. Yaa ngi dégg li may wax? Yow sa bébé Aïcha, koo daan àndal?
Je vous l'avais dit qu'un jour viendra et l'histoire retiendra. Je suis sûr et certain, certain et sûr que c'est Abdou, c'est Abdou.
Bébé Aïcha, kenn ëmbul la ko dul Abdou. Abdou moo la ëmbal. Jugal nga dem si biir. Bu sa papa ñëwee, dinaa xam ne may waxtaanee. Jugal nga dem si biir. Ay man fu ma jëm? Man sama nijaay bu ñëwee, man fu may commencé sax laa xamul. Fu ma nar a commencé bu ma wax ko wax ji, man loolu laa xamul. Cey xale bii, kii ak baayam lu mu ko yaakaaree yépp.
Cey.
Lu mu
Eh, sama jabar bi tey moom, macha Allah, tey moom fi nga fële nooy na, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, fi nga fële nooy na de. Ah, cum seeri gogo la, kii yow la. Ah ah, déet waay, tey moom li nga ma accueillir neexuma, li nga ma accueillir neexuma de. Kan moo jaar fii sama ginnaaw mu saaga la?
Kenn saagu ma, nijaay.
Kan moo la dóor?
Kenn dóoru ma tamit.
Kon lan la kon?
Sama xol rek moo neexul, nijaay.
Ci sama kër gii?
Nijaay, nijaay, man tey damaa tiit bi xaw ma sax lan lay def. Nijaay, sama doom bi ma yaakaar, bébé Aïcha, moo ñëw tey ne ma 3 mois ngi nii moom fóotul.
Ah de waa, déedéet waa, du yoon waay. Saabu waa ngi nii, omo waa ngi nii, eau de javel a ngi, teen a ngi nii. Waroo sagan be foofu nag yow it. Ah déet waay.
Nijaay, man waxuma la fóotu yére.
Ah déedéet, yow yaa ma ne fóot.
Nijaay, dama la ne bébé Aïcha nee na 3 mois ngi nii moom gisul règle am, maanaam dafa ëmb.
Ah non non waay, non waay, astafurlah waay, waay, astafurlah. Loolu amul waay. Loolu xanaa ngelaw la wala lan, wala ndox la wala lan?
Ngelaw.
Bébé Aïcha école kër ga la xam. Ah non non non.
Nijaay,
Bébé Aïcha lii la may fay.
Te ki ko ëmbal du kenn ku dul Abdou.
Lii la may fay. Lijjantewu ma xam tuur kooku noonu. Man xam naa lu may lijjante sama problème à ma manière.
À ta manière.
Dina ma xam.
Baax na. Sama nijaay wax na ba mu pare de.
Waaye ay waxi kilifa rek la fi wax, te su ma fi naree toog musiba am. Te maa sol samay dàll dem doxi ko ak ay kilifa. Xam naa ne may def.
Ça c'est qu'il y a des choses qui n'est pas réellement naturel. Xale bu ndaw toll si jàng nga yàq ko. Dañ laa war a tëj si kaso bi, tëj la si kaso bi ba damm caabi bi.
Yo, man de moom sama jabar bu egsee tey dama koy won, dina xam. Manqué wu dara, dara manqué wu fii ci biir kër gi, mais muy wër ci at, bàyyi ko rek ba mu egg.
Mu ne wër, boo gisee ngay wër day fekk da nga joxe lu baax. Joxe lu baax ngay ne ni wër. May ma sama jàmm, may wax tey lan nga indaale tey, livre wala kii bible? Nijaay waay, man danga may fàtte.
Yow li xew?
Ah, li ma musul gis laa gis si kër gi.
Da nga ma miin wala da nga ma yab?
Ah, xaw ma nag ndax dam la miin wala dam la yab de, waaye dañuy waxante dëgg rek.
Yow loo fi manqué ci kër gi? Looy wër?
Lu ma fi manqué?
Looy wër?
La nijaay, xanaa tey ngay wax loolu? Nijaay, tey ngay wax loolu? Xanaa tey ni ma solee nii, sama solu bu xaw a tane bii rek de, nga xamante ne sama morom yi fu ñu taxaw ma taxaw foofu. Loolu moo tax tey nga bëgg ma siwal si kaw nit ñi ni ñëw danga ma jëndal gazinière. Hey, wuyaay yooyu.
Seynabou, da nga ma yab de.
Yabu ma la de.
Man jigéen du ma yab, sama morom góor sax du ma yab, si du ma jigéen.
Dama ne nijaay, gis nga nañu waxante.
Yow loo yaakaar?
Dëgg benn la du ñaar, yaakaaruma kenn. Dëgg la yaa ma takk, dëgg la yaa ma takk, mais dëgg bu jotee dañ koy wax, waaw.
Yow da nga ma yab wala lan?
Yabu ma.
Da nga ma yab wala lan? Ah, da nga ma yab, da nga ma yab.
Papa, yow looy def nii yow?
Eh, doo bàyyi sama loxo.
Looy def nii yow? Bi muy ñaata yoon ngay door fii suma yaay suma kanam? Bii muy ñaari yoon. Bu mu amaat, bu amaatee di nga xam man maay kan. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax.
Aha, kon yow sa tambambaalu si àdduna bi yëpp, kon da ngay ñëw entraîné pour ñëw song sa baay man.
Li ma la mën a xamale moo di jëf ci ñaaw bi ma nekkee nii ci biir dëkk bi, ndekete man sàccu ma ko, ci yow laa ko jël. Li ngay def ni suma yaay moo tax.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ngeen def?
Ça va, jàmm rek. Jemme, jemme, jemme.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Jemme, jemme. Ça va. Ñu ngi nii rek. Jemme, jemme. Toog leen, toog leen. Madame kay.
Jeme, bisimilah. Jeme, mbaa jàmm la?
Madame, toogal.
Jàmm la du jàmm.
Yow.
Jàmm la du jàmm. Sama tànk yi tey yi de, damaa yàkkamte sax sama oto bi sax may ma ko, mu ngi noonu laa gaari. Fii laay jóge ci tribunal bi rek. Ban doom la lañu wax fi, Abdou?
Ah, sama doom bi mi ngi nii.
Sa doom la, mu ngi noonu. Sa doom.
Yow nijaay, yow xanaa yow du sa doom?
Kii tooñ na ma ba ci kanam Yàlla.
Lan la, dafa door sa doom?
Sama doom bi nga xam ne xamul dara, mineur la, xamul tus. École bi ba kay ba kër ga la xam. Mu yàq jàngam nii.
Yaxa nu mu ko yaxee?
Dafa ëmbal.
Abdou.
Te wuyu ma, may ma d'abord. Lu may jógee nii, tribunal direct laay dem. Direct. Eh, Kanta, yow fekk ma ci oto bi, ah.
Maa ngi ñëw.
Dégg nga, dama la ne nga fekk ma ci oto bi.
Yow may ma 2 minutes rek, maa ngi ñëw.
Abdou.
Waaw, yaay.
Jemme, lu muy wax noonu dëgg la?
Yaay, yow xam nga ma bu baax, yow xam nga ne loolu man du ma ko def.
Abdou.
Defuma ko.
Eh, bu ñu fontoo, ñun duñu sa morom. Yaa ngi dégg li may wax? Dañoo bàyyi suñu liggéey, dox ñëw seen kër, fekk si leen fii. Sama doom bu ne yaa ko ëmbal, kon yaa ko ëmbal. Ndax bi nga ko daan liggéey, sa ndey mii toog fekkee ko, sa baay mii fekkee ko.
Déet, bu ma joxoñ de.
Hey, ma ne nga dimbale ma. Yow may wax ngay def say responsabilité en tant que père. Abdou, sama nijaay mi ngi ni dem tribunal la jëm. Te bu àndee kayit bi, yéen ñëpp kenn du fi des, yéen ñëpp ay def fanaan.
Déedéet, waxal moom, man du bu leen ma joxoñ.
Waa nijaay, man di nga ma rey ak gàcce. Nijaay, xanaa du sa doom? Yow looy daw res? Parce que tribunal bi nga dëgg noonu, loolu moo tax bi nga ko daan def noonu neex na. Du neex na? Léegi mu dem ba mu màgga, léegi nga ne yow du sa doom parce que dafa yàq doomi jàmbur.
Dañu tabax, man ma eggali.
Soxna si, soxna si, xam nga lan laa lay xamale? Yow ak sa jëkkër, faalewu ma la. Yow sa jëmm bopp, man faalewu ma la, faalewu ma sa jëkkër.
Kii moo réew.
Tribunal bi ngeen di wax, ndey kenn nekku fa, baay kenn nekku fa. Waa xam nga lan la?
Dina leer.
Bu leen ma Waaw, yéen dimbale
ku la xool xam ne yow kenn yaru la. ma. Ku la xool xam carrément ne yow kenn yaru la.
Dimbale ma.
Waaye baax na.
Eh, soxna si. Ak sa greffage bi moom kay, wax dëgg Yàlla moom.
Waa, kii moom ñàkkul jom rek moom.
Déglu ma.
Sama greffage bu ko tudd de.
Déglu ma, man sama kër gii jigéen du fi bondee de. Laajal sama soxna bi, moom xam na maay kan.
Man duma sabar bu ñuy tëgg de. Man mii duma sabar bu ñuy tëgg, duma sa jabar, man kenn duma dóor.
Rusuloo wax loolu.
Rusuloo wax loolu ni yow na laaj sa jabar ba pare doo ko jox dara, mu lay sutura si guddi, mu lay sutura si bëccëg. Tey amoo looy wax di bakku ni yow danga koy dóor. Loolu moo tax ngay wax loolu. Loolu moo tax ñu ne dëgg la, doom ja baay ja.
Lu Olof Njaay di naan.
Loolu laa gis.
Ku ñulug sa jëkkër yekk sa doom. Loolu moo la dal.
Waaw. Xam naa ni yow moom génnee nga si sa bopp, parce que yow dama xam ni moom say tànk la jël. Soxna si, te ngir Yàlla nga jégal ma, te maa ngi baalu ak bu baax a baax si mbir mu sama jëkkër ak sama doom.
Maa ngi lay jégalu bu baax a baax. Te di la ñaan tamit na ñi ngir Yàlla ñu booloo, ñu doon benn, mën a jàppale xale bi, xam si lu muy taxaw, lu muy lekk ak fu muy jëm.
Dégg naa li nga wax, soxna. Lii la Olof Njaay di ne, lépp lu bon ñu sànni, lu baax du mës a am.
Yéen mbooloo mi, ñoo ko gisandoo. Kenn ku ne sàmm la.
Tamit dëgg.
Nañu booloo, ànd, xeex jëf yu ñaaw yi.
Maltraitance faite aux femmes ak grossesse précoce.
Lu bon la, lu yées la, lu kenn warut a def.
Waaw wow.
Kon ku nekk na dem jënd carte de membre ci association bi ngir dooleel jigéen ak ndaw yi.
Fii si mim réew.
À bon entendeur, salut.